الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi delsi ci ñetteelu laaj bi nga xam ne mi ngi làmba tey wàllu 8 heures. Xam nga ginnaaw gee, safa ak 8 heures. 8 heures boobu nag mooy li nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaane tey. Balaa ñu commencé nag, ñu wax leen ni xel dafay dëppook fiq lu bari, waaye xel léeg-léeg mu xaw a juuyoog texte. Dina ñëw fii loo xam ne sa xel lii la doon jox, mais texte bi lii la wax, mu bañ a bett kenn. Xel islam du xelu kese, xel la ak texte. Moo tax tey ñi nga xam ne dañuy gaawtu mën nañu wax ni nangam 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 nangam, mais fekk na dañoo gaawtu. Lan mooy attee ko fàtte 8 heures, julliwu ko wala mu nelaw bàyyi ko? Su fekkee fàttaliku na ko ci suba, nelaw na ba suba, julleegul suba, julleegul ñaar rakkay fajar, mu fàttaliku ko, amul problème, da koy julli rek mu jeex, da koy julli mu jeex, amul problème. Léegi nag su fekkee daf ko fàttaliku nag, fekk moom mi ngi ci ginnaaw ilimaan, te fekk boobu mi ngi ci biir julli, la mooy àtte? Moom mi ngi ànd ak ilimaan, ilimaan kabar, mu kabar, ilimaan di tari, mu fàttaliku ne moom kat julliwul woon 8 heures. Fiq daf ko tànnloo ci ñaar, daf ni su fekkee bu ko neexee mu ànd ak ilimaan continuer, su paree du fay 8 heures. Bu ko neexee mu dog julli gi, dem julli ji 8 heures, dellusiwaat ànd ak ilimaan, wala mu dellusi julli julli boppam. Su def benn condition rek la am: su ko wóoree ni su daggee julli gi mën na fi julli suba te waxtu yi du passé, bu ko neexee mën na dog julli gi. Waaye su ko wóoree ni su doggee julli gi waxtu suba bi raw ko, kon amul droit dog dagg ko. Waaye en tout cas daal, su fekkee waxtu yaatu na, mi ngi ànd ak ilimaan, fàttaliku ne julliwul woon 8 heures, sañ na dagg julli gee bi, dem julli ji 8 heures, ñëw julli suba fii ak des na lu mat ñaari rakkee suba. Bu ko neexee it mu bañ ko def, continuer julleem, du tee julli gi baax na. Beneen laaj bi mooy dafa fàttaliku ni julliwul woon 8 heures te fekk àndul ak ilimaan, mais moom kenn la. Kooku ñaari cas moo ci am. Bu njëkk bi, su fekkee nga xam ni bi mu koy fàttaliku boobu heure bi des na lu bari, amul problème, daf koy julli, julli ñaar rakk fajar, daal di julli suba. Su fekkee nag nga xam ne heure bi dafa xat, kon léegi nan lay def? Kon du ko julli, day julli suba mu wàcc ko, day julli suba mu wàcc ko. Waaye nag su fekkee daf ko fàttaliku nag, su fekkee daf ko fàttaliku fekk boobu mi ngi julli, su fekkee daf ko fàttaliku fekk na boobu julli na fajar ba pare, julli na ñaar rakkay fajar ba pare, doogay fàttaliku ne moom ko julliwul woon 8 heures, léegi nan lay def? Kon dafay éliminer ñaar rakkay fajar yi, dem julli ci 8 heures, ñëw baamuwaat ñaar rakkay fajar yi, julli suba. Su fekkee nag julli 8 heures bi ak julli ñaar rakkay fajar yi, su leen bëggee julli, heure suba bi day passé, kon day bàyyi ñaar rakkay fajar yi, mu julli 8 heures bi, julli suba gi. Su demee ba jant bi génn, mu julli julli suba. Kon ma dellu si waat ci dama ne su fekkee koo xam ne dafa fàtte 8 heures, julli na gee, julli safa, mais julleegul 8 heures, far fàtte ko wala dafa nelaw fàtte ko, bi mu ko fàttalikoo fekk na ci fajar la ko fàttaliko, boobu heure julli gi des na, amul problème, day julli 8 heures, julli ñaar rakkee fajar, julli suba. Kooku mooy bu njëkk bi. Su fekkee nag daf ko fàttaliku te fekk boobu mi ngi ci ginnaaw ilimaan muy julli suba, day xool Ndax heure bi des na lu mën a jullee 8 heures ba noppi julli ci suba wala déet. Su fekkee nga xam ni su daggee julli gi war a dem julli ji suba, heure suba bi day passé, kon amul droit dagg ko. Waaye su fekkee nga xam ni mën na dagg julli gi dem julli ji 8 heures, ñëw julli suba te du passé, am na ci droit, su ko neexee mu dagg ko dem julli ji ko. Kon su ko neexee mu continuer ak ilimaan, su ko neexee mu dagg dem julli ji ñëw reprendre. Moom mooy bii. Su fekkee moom kenn mooy julli, julli ba noppi far fàttaliku ni moom kat kabar suba, far fàttaliku ni moom kat julleegul woon 8 heures te heure bi des na, daf koy dagg, day dagg julli suba gi mu julli 8 heures. Lu dul ba nga xam ni ragal na ni suy julli 8 heures suba gi dina passé, kon dafay continuer suba gi ba noppi bàyyi 8 heures bi. Léegi bu mujj bi mooy léegi nag dafa dajale ñaar: julliwul woon 8 heures, julliwul ñaar rakkee fajar, te heure suba gi jot na. Wóor na ko ni mënul julli ñaar rakk 8 heures, julli ñaar rakkee fajar ba noppi te heure bi du passé. Kon su boobaa nan lay def? Day bàyyi ñaar rakkee fajar yi, julli 8 heures, julli suba. Suñ demee ba naaj ci génn, mu fay ñaar rakkee fajar. Kon lii moo nekk leçon tey bi. Ngeen bañ a àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.